Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Tafa Diallo, di wax ci turu population Ndam, di leen wax ne couche yi nga xam ne nii ñoom ñoo composé population bi ñëpp ñu ngi fii nii taxaw. Dafa am loo xam ne nii dañ ko dul nangu moment bii ñu toll, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci koñ bi, jël décision tey jii nii ànd ànd di liggéey pour yàqal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkk ci koñ bi. Te loolu noonu dootuñ ko nangooti, parce que am na ñoo xam ne dañuy mbubboo turu koñ bi, ne koñ bi moom moo leen ñor, dara ñoru leen lu mooy koñ bi. Te Yàlla xam na ne dara ñoru leen lu may koñ bi, ndax seen poos moom moo leen ñor. Te loolu ñun dootuñ ko nangu, ndax ay jeunes lañu nekk ci biir koñ bi di liggéeyal koñ bi. Kon du ñu mën a taxaw tey jii nii ñeneen taxaw ne koñ bi moo leen ñor ba pare di def yoo xam ne nii naka su dul noonu. Kon damay préciser ay tur, parce que du ma nekk fii nii di raay raayal wax ji, ndax ku ci mel ni Saliou Dione ak ñi nga xam ne nii ñoom lañ àndal, ñoom ñi ngi dëkk biir Ndaam fii, nekk biir Ndaam. Nee nañ liñ bëgg mooy jàppale waa Ndaam, te ñun tamit loolu la ñu bëgg. Te gis nañ benn moment ñoom dara ñoru leen lu may seen poos, ndax Saliou Dione moo nekkoon président UJTL bu Touba, amoon ay poste responsabilité yoo xam ne nii yoroon na ko fii nii ci Touba. Mais lim ko yoroon yëpp koñ bi gisuñ ci seen bopp, kenn kenn nekkul ci biir koñ bi koo xam ne nii jëriñu na ci li nga xam ne nii moom la nekkoon. Kon mënut a toll ba moment bii nii moom mu bëgg a taxaw ne moom mooy taxaw di défendre loo xam ne nii tey jii kenn yëgu ko, kenn tiñu ko. Parce que bi ñuy woote keroog fii si turu Maam Xari, soxna Maam Xari yëgu ko, mais population bi nañ xam ne dañoo ñëwoon ci turu Maam Xari, mais Maam Xari yëgut, ñoom yëguñu ne population bi xamuñu woon ne ñoom bi ñuy woote dafa amoon beneen position buñ taxawee. Ñoom nag seen poche moo leen ñor. Li leen ñor nag ñun ñëpp xam nañ ko. Xaalis moom la ñu soxla, ndax soxna Maam Xari bi mu leen woowee ne leen tey jii ñëw leen ngeen ànd liggéey ak man, soxna Maam Xari dana leen lan ngeen bëgg tey jii buñ ci jàppee koñ bi ñu liggéey ci. Ñoom ñëpp ñu ànd tey ne lii doonoon suñ bëgg-bëgg mooy ñu jàppale waa Ndaam. Soxna si boo koy nax ci waa Ndaam, loo ko mën di wax it dana ko nangu. Gars yi ñun nax ko ci waa Ndaam, laaj ko ay xaalis boo xam ne nii dañ na ko ci biir Ndaam lañ koy dugal, te xaalis boobu noonu dugg ci biir Ndaam. 500 000 francs man maa ko wàññi, yëkkati ko jox ko Saliou Dione. 500 000 yi ma jox Saliou Dione ba tey jii nii mënut a wax fan la dugg waa Ndaam. Jox naa ko 3 millions 500 yoo xam ne programme mu soxna si la moo ko joxe pour mu dugg biir Ndaam, kenn gisu ko. Li may wax man personnellement, kenn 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 joxu ko ko, man maa ko yëkkati sama loxo jox ko ko. Kon bu toogee tey jii nii soxna si toog muy ñëw tey jii di organiser loo xam ne nii di attaquer soxna si, loolu ñun ñi nga xam ne nii ñoo dëkk Ndaam duñ ko seetaan. Ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw soxna Maam Xari Mbàkke, ñu ngi ci ginnaaw soxna Maam Xari Mbàkke tey, ñu ngi ci ginnaaw soxna Maam Xari Mbàkke suba. Loolu na ko ñëpp xam. Ñoom li ñu nekkee ñun ñëpp xam nañ ko. Seen poos moo leen ñorte, ci loolu noonu la ñuy dox. Nit nag bu fekkee da nga nekk ci gox bëgg a jàppale sa gox bi, yaakaar naa waroon nga koo doxalee beneen facette bu bokkut ak damay dóor si ñaq waa koñ bi am ci ngir ma am ci dara. Kon loolu ñun ñu ngi koy déplorer wu bu baax a baax. Di leen wax ne leen fi ngay xamee ne li ñuy nekk dara du ay dëgg, ay nax la. Mooy boo xoolee diggante janvier ba décembre, def nañ ñeenti parti yoo xam ne nii dugg nañ ci. Réew mi dugg nañ ci, biñ ci duggee fekk fa ñoom manel mayuñ leen dara, ñu xam ne fii nii du dox, ñu retiré wu waat génn ci biti, ñëw bokkaat parti bi ñuy wax grand parti. Gàkku lañ ne woon lañ koy jàppale, recevoir na leen Dakar. Bi ñu demee tey jii ne xam ne tey jii ñoom ci boppam, ñoom seen boppam xam nañ ne Gàkku mënuñu faa am dara, ñu xam ne lii nii doxut, ñu retiré wu waat ñëwaat ci Boubacar Camara. Dem nañ ba benn instant moom la naroon a def coordonnateur régional, mais biñ demee ba ci biir lañ xam ne lii ñii li ñuy wax si dóor lañ nekk. Soxna si woo leen ngir bëgg a jàppale waa Ndaam, ñu jàpp waa Ndaam, jàppee leen benn ay ñoo xam ne nii ñoom ay xamuñu dara, positionné jàpp position boo xam ne di leen dóor, nangu lépp loo xam ne nii tey jii lu doon ñëw ci waa Ndaam la, ñu dogale ko def ko seen bopp. Bañuñu ñu dem ci Sonko, bañuñu ñu dem ci ku leen neex, mais nag bu ñuy dem nañ xam ne ñoom kese ñoo dem. Waa Ndaam ñëpp xam nañ ne si Maam Xari lañ àndal. Loolu moom dañ koy leeral. Parce que loolu ñuy wuti ci Sonko leer na ma ne mënuñ ko faa am, parce que bu fekkee ne nii dañoo bëgg ñoom Sonko fal ko président, jàpp naa ne Sonko ñëpp dégg nañ position yi nga xam ne nii moom la amee ci biir Touba, moom la amee ci biir Sénégal, ñëpp dégg nañ ko. Dafay taxaw ni wax naan suñu ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi fi nekk ay criminel lañ. Kon moom leer na leen ne kooku noonu bu doonoon président tey jii nii, suñu jumaa ji nga xam ne nii sëñ Touba fi lañ koy fekk di ko ziyaare, dana toj suñu xabri yii nii. Kon comme Sonko bu bëggee doon président, na dem fa ñuy wax Irak wala Palestine mu wuti fa doon fa président.
Mais fii nii jàpp naa ne fii nii nga xam ne nii moom lañ nekk, fii nii ñu nekk moo ñi ngi ànd ak soxna Maam Xari Mbàkke. Xamuñu kenn lu may Maam Xari. Maam Xari fu mu dem ñun ñu ngi ci ginnaaw Maam Xari. Ñun daal xam li ma leen di xamal mooy ndaam gi yëpp ñu ngi mobiliser wu ànd ak soxna Maam Xari Mbàkke. Loolu moo ñu ñor daal. Jërë ngeen jëf.